Fekk leen ci jotaay bu màgg bu tedd bi, ci bis bu màgg bi, ci waxtu wi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm. Nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell. Nuyoo bi ñu wuutu ci délégation bi ñu ànd ak bàyyi ko ca xadara bu sell ba di xadaratu Abdalawiya ca Léona Niassène, ci njiital xalifa bu tedd ba Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane al Khalifa. Waaye ci turu groupe Walfadjri yëpp, ci njiital Cheikh Mouhamadul Hafiz, ndax moom ci boppam xam na waajuram wu tedd wa Seydi Mouhamadul Amin Niass ni meloon ak Cheikh Mansour mi, nekkoon benn jëmm ci pas-pas, ci jubluwaay, ci liggéey, ci cofeel. Waaye boo xamul nag, buñ bokkee toog da ngay foog ne ñaari jëmm toog, ay fekk ñaar ña kenn rek la. Kon ci turu groupe boobu nga xam ne tey Hassan Diouf mii moo ko jiite, ñu ànd ak Alxaaji Keba Ndiaye, Cheikh Ahmed Tidiane, ñu indi la njaal mi yow Cheikh Mayoro Sall. Jël njaal mi tamit di ko yégal ci mbooleem usratu al abbasiya, di ko doree ca xalifa bu tedd ba Cheikh Ahmed Tidiane Sall, waaye tamit di ko teg tamit ci loxol doomam bu tedd bi di Cheikh Moustapha Sall, di ko teg tamit ci loxol suñu xarit, suñu soppe, suñu wëllëre, suñu buntu tamit ci kër gi di Seydina Aliou Sall. Ndax bi xew-xew bi xewee ca bees ga rek lañ jokkoo, dañoo amoon yéene sax ñëw Louga. Mu ne ma dañoo am yéene buñ jullee suba ba pare rek suturaal ko dellusiwaat Ndakaaru. Kon man nga jël sa njaal rek nga defee ko Ndakaaru, ñu noppal la ci. Waaye suñu yéene yëpp moo doon fekk leen Louga. Ndax ni ko Aboubacar Tidiane yi nettalee, dañu xamoon relation bu mag bu xutbu bi Yàlla bu mag ba amoon Mawlaaya Xalifa Alxaaji Mouhamad Niass ak Mawlaaya Serigne Abbas Sall. Moom ak taawam ñoo maase jamono, bokk dajee ca daara ca Ndar, bokk jàng. Mawlaaya Serigne Abbas Sall soppoon maam Xalifa lool, bëgg ko ba booy xool seeni xasaayid ci seeni diiwaan dañoo niroo nu ñuy waye. Boo jëloon tey Sëriñ Abbas way, nga dindi photoom, génnee turu diiwaan ba, génnee li maam Khalifa Niass way, dindi photo ba, dindi turu diiwaan ba, man ngaa wax ne li Sëñ Abbas way mooy li maam Khalifa way, li maam Khalifa way mooy li Sëñ Abbas way. Dafa mel ni ñoom ñaar Yàlla dafa boole fu mu bindee seen xarixa yi ci benn xalima, ñu niroo ko lool. Te loolu ku xam way rek boo ko gisee da nga xam loola. Kon moo tax tiis wi dal ci seen kaw, ñun ci suñ kaw la dal. Ci Léona Niassène, ci famille Mawlaaya Xaaji Abdallahi Niass bi yëpp. Kon ñu ngi leen koy jaal gannaaw bi ñu ko jaalee suñ bopp, di xam le ne kii tey dem di Cheikh Mansour xutwa la, royteef bu mag la boo xam ne ku ko roy sa àdduna dana jag, sa àllaaxira dana jag. Royteef la ci dëddu àdduna, royteef la ci fonk xam-xam, royteef la ci dundee aw ñaqam, royteef la ci tamit jariñ jaami Yàlla yi. Amoon na buntu bu mu doon mën a jariñoo jaam yi, waaye dafa effacé loolu lépp, tëj ko, nekkoon kuy jariñ jaami Yàlla yi, waaye nekkul ku doon jariñoo jaami Yàlla yi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Yàlla dafay wax ci xadiisul qudsi ne mbindeef yëpp njaboot ak Yàlla lañ. Ki gënal Yàlla ci njabootam gi mooy ki leen ëppal njariñ. Cheikh Mouhamadul Mansour mii nag bokkoon na ci ñi ëppal njariñ ci jaami Yàlla yi. Mën nga wax ne daal damiru mustatir la, maanaam faa'il joo xam ne dafa nëbbu, jëf ji rek ngay gis waaye doo gis ku jëf jëf ji.
Jëmm la woon joo xam ne man ngaa wax ne yëngalam moo ëpp yëngoom. Ku dal la, waaye la mu yëngal rek ngay gis jeexital ya, waaye moom ci boppam doo ko gis presque ci lu bëri. Dafa effacé wu ci lépp ba jeex tàkk. Doo ko dégg ci audio yi, doo ko seetaan ci télévision yi, nekkutoon koy gis tamit ci média yi. Yàlla may na ko lu jafe ci ji jamono, mooy nekkutoon sëriñ bu labe. Te nag li gën a doy waar ci ji jamono mooy sëriñ bu labe. Moom nekkutoon sëriñ bu labe. Loolu ñëpp mën nañ koo seede. Kon liñ ko yaakaaral ci Yàlla, Yàlla na fa fekk lu ko ëpp. Yàlla na fekk ñu ngi fii tey ci kaw suuf di ko jooy, waaye fekk moom tey man ca barsaq Mawlaaya Sëriñ Abbas. Ni ko Yàlla mayee mu bokk ak moom dund, ñi am képp luñ dund 81 at. Loolu Yàlla na ko Yàlla may mu dëkk ak moom, nam dëkk ak moom te tëdduwaay ba noona. Mu hébergé ko tamit ci logement wu Cheikh na Ahmed Tidiane yi nga xam ne ku ko soppoon la. Ba boo liiree ay wayam rek da ngay yéemu. Kon Yàlla na fekk ñu ngi koy jooy, fekk moom ma ngay wax ne yaa layta qawmi yaalamuuna bima gafara li rabbi wa jaalani min al mukarramin. Yàlla na ko Yàlla defal. Ñi am mbégte lool biñ ñëwee def délégation di leen jaale si, fekk fi suñ bopp. Suñ bopp biñ fi fekk mooy Cheikh Baye Niass mi toog, tabaarakallaahu, di doomu suñu waajur, di doomu suñu xarit, suñu soppee Alxaaji Baba Lamin. Moo tax bañ ko fekkee, bu taxutoo nag tabaarakallaahu li Cheikh Aboubacar Ba Tidiane yi wax, dañuy jël suñ kàddu rek dugal ko ci kàddoom. Ndax ñaseen nit ñi yaree, ku la mag benn fan sax muy sa kilifa. Kon kàddu yi mu wax doyloo nañ ko lool, mu mat sëkk, rafet lool. Ñu ngi la koy jàll yow ci sa bopp Cheikh Baye, comme ni nga ko waxee, kii tey sa waajur la woon ca Égypte, ba fa waajur wu tedd wa di jàng, ñoom ñaar ñi bokk nekk fa. Kon yow kenn waruñ koo jiital ci njaal mi ko la raw. Kon tey yow tamit jërëjëf, Yàlla na la Yàlla fay. Ñu ngi lay ñaan nga jotal ñu suñu nuyoo ak suñu siyaare ca kilifa bu tedd ga, mu yéeg ba ci Cheikh Mahi, ndax ñoom ñaar Cheikh Mahi ak Cheikh Ahmed Tidiane yi ñoom ñëpp benn jëmm lañ. Fu Madina teewee teewal na fa Léona Niassène, fu Léona Niassène teewee tamit teewal nañ fa Madina Baye. Kon àndoo googu ak mbokkoo googu Yàlla na ko Yàlla saxal ba aljana. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.